Ñu introduiraat pour wane suñu patriotisme, wax ni kat bii wax nañ ñu dinañ introduiraat pour ajjuma bii di ñëw di le 17 pour def grand rassemblement ci wàllum yokkute dund bi diggante rond point place de l'Obélisque ba rond point RTS. Ci diggante bi am suñu ay mbokk yoo xam dañoo fekk si ci xeex bi, comme mën naa koo lim ñi fi toog rek, ñu àndandoo def conférence de presse ngir waajal aussi marche bu waroon a am démb te waa Ànd Taxawu Sénégal woote woon ko fële ca Géejawaay. Loolu ci àdduna wërngël képp, ku ne teg na ci sa bët ci xoqatal, ku ne teg na ci sa bët ci jaay doole, ku ne teg na ci sa bët ci sëmbaxloo boo xamante ni état bu Sénégal def na ko ci kaw ay citoyens yoo xamante ni dañoo jógoon tout simplement pour def seen devoir wala def li nga xamante ni yoon moo leen ko may. Ñuy naqarluwaat aussi ci yéex bi ñu yéex a yëg wala bi ñu yéex a informé sax. Loolu tamit problème la boo xamante ni dinañ ko wax au niveau des préfectures, te loolu du yoon. Leneen li mooy bi ñu defee loolu ñu def ba pare, jàpp suñu ay camarades, dóor leen, mala mën naa ni sonal leen, jàpp leen, yóbbu leen, tëj leen, te fekk leen ci seen devoir. Loolu nag tax na force yi nga xamante ni ñoom ñoo fi dajaloo tey jii, nga gis leen ñoom it ñu jug, xam ni kat lii jëmul kër, xam ni kat kii bu nu ko bàyyee li mu nar a def moom, wax dëgg Yàlla, mën naa bañ a arranger kenn. Moo waral suñu dajaloo bii tey, comme ni ko sama naataangoo bii limee, muy Ñoo Lank, muy FRAPP, muy FDS, muy Ànd Taxawu Sénégal, muy Africa First, muy Nitu Dëgg des valeurs, muy bépp organisation digne. Et puis ci foofu may lancer un appel ci bépp organisation boo xam ne yaa ngi liggéeyal te njariñ Sénégal rek tax laa jóg. Ñu ngi lay woo ci lii, di la wax ni ci mbooloo mi ci lañ mën a amee li nga xamante ni moom lañ bëgg.